Mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen nuyoo fii ci Touba Palène, ci kër Serigne Aliou Fall Mbor, fii nga xamante ne bii mooy kër Serigne Cheikh Fall Mbor. Tey jii mu nekkal fi Seydina Aliou Fall Mbor, di ñaan suñu borom mu dellu ko fi yàggal bu baax a baax. Tey xam ngeen ne ci bisu talaata ji tombeek 29, defe naa tey la 29, waaw, 29 décembre 2020, ñuy fàttaliku Serigne Aliou Fall Mbor, di jàmbaar joo xamante ne bii kenn la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye Serigne Aliou Fall Mbor moom soxna Fatou Diop Sayer, bokk Serigne Mor Talla Fall, wenn wayjur bokk soxna Aminta Fall ak Serigne Omar Fall ak Serigne Bara Fall. Xam ngeen ne Serigne Aliou Fall Mbor bokk ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne muy gane jamono ca Tasineer, maam Cheikh Ibrahima Fall tudde ko Seydina Aliou, muy jàmbaar di góor yàlla. Tey jii ñu di ko fàttaliku at mu jot. Xam ngeen ne Serigne Cheikh Fall Mbor di ko woote ak mboolem njabootu Serigne Aliou Fall Mbor, Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall Mbor, Serigne Assane Khady Diaw moom Serigne Aliou Fall Mbor, soxna maam Sey Aliou moom Serigne Aliou Fall Mbor, soxna Momi moom Serigne Aliou Fall Mbor, sunu bàjjen Benn Fall moom Serigne Aliou Fall Mbor ak mboolem magi taalibe yëpp ñu koy woote fii ci penku Palène ngir ñaanal ak a fàttaliku Serigne Aliou Fall Mbor. Tey nag ñu ñëwoon ci bis bi ngir rek barkeelu ci, waaye mboolem yéen a ci itam mboolem mbokki taalibe yi ñuy topp ci biir réew ak ci bitim réew ngir ñi mante taasu seen barke, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu yàggal fi njabootu Serigne Aliou Fall Mbor, yàggal fi mboolem ahlu Palène gi yëpp itam, njabootu Cheikh Ibrahima Fall, tàmbale ko Cheikh Modou Moustapha Fall ba ci mboolem njaboot gi yëpp, di ñaan sunu borom liñ ciy topp yàlla nañ ci daje tawfeex sëriñ bi. Xam naa dañu ànd ak sunu cameraman rek, su ko defee tàbbi ci biir kër gi ziar Serigne Cheikh Fall Mbor mii xalifa Serigne Aliou Fall Mbor. Waaye bu ñu fi jógee itam dem ci mboolem njabootu Serigne Aliou Fall Mbor gi yëpp ziar leen, waaye tamit dëkk suñuy micro ñi nga xam ni dañu fi jël kàddu leeral ñu kan mooy Serigne Aliou Fall Mbor, rawatina njabootu boppam gi nag xamoon ko lool nag. Serigne Aliou Fall Mbor mboolem njabootu Serigne Touba gépp la jaxasooloon, mboolem njabootu Cheikh Fall gépp la jaxasooloon, mboolem Cheikh yëpp la jaxasooloon. Kon nañu ànd suñu cameraman Serigne Abdou Ndiaye ñu teewlu kàddu yi am solo. Doon sàkku rek xam dara ci Serigne Aliou Fall Mbor, kenn la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Incha Allah.
Am na ku nu wax ci mag ñi nañu sax Tasineer la gënee jamono.
Waaw, foofu la gënee àddina. Loolu nga ne laaj nag sëñ Aliou Fall Mbor mi ngay laaj kenn la ci doomi Cheikh Ibra yi, waaye daa doon ko Cheikh Ibra bëggal boppam. Ñu bari dañ daan ñaaw njort naan dañuy defe ne moom la gën a bëgg ci doomam. Waaw, taxawoon naag moom lool. Jàngal loo na ko alxuraan, mu jàng ba mu noppi mu yebalaat ko Ndar, muy ba mu fay jàng xam-xam ba yàgg ñuy laaj ca école fils de chef yan mu joxe ko ci. Fa la doon jànge xam-xam. Bi muy Mbawar googi mu féete woon, li tax ñu di ko adressé Tasineer googee la ganee àddina. Te it Cheikh Ibra da ko noonu Ndar ba fee, Ndar ba Thiès kii naa ko, mokkal naa ko. Ak fii Dakar ba Thiès ak Ndar, diggante Ndar ak Dakar laa bëgg, diggante Ndar ak fee laa bëgg nga xëtt leen ko, Ndar ak Thiès. Fi la ko yebale Mbawar googi. Te fekk ba mu jàng foofu ca Ndar day jàng xam-xam. Boobu sëñ bi danaa wax naan Baye Massamba, dégg naa mu naan am na bu sëñ bi woo sëñ yaaram naa ko xoolal sama lettre bi, sama doom ji de moom lettre bi da koy def arab ba noppi tey woy lay doon, da koy defi woy. Di ko naan ko ndax mën nga lii. Foofee nag ba mu koy joxe ci fils de école fils de chef bi nag daa bindaat sëñ bi lettre ne ko man de tubaab bi nga ma bëgg a jox ma jaaxal. Mu ne ko yow nasaraan mënta lekk sab xol. Bañ jàngee ba eggal ñi di leen defi chef de canton ñam fa bokkal ne ay Maysa Mbay Sall ak Sambu Ndour ak Mor Lisa Ndiaye ak ku ñuy wax Samba Cam Ka Jaw ak bàyyi Cheikh Yaaba bàyyi Samba Yàlla mi daana indi Samba Yàlla fii booba. Waaw, daana ànd ak Samba Yàlla di fii boobu yor écouteurs yi ñuy def ci nopp yi ñu naan ci guerre bee tax mu nopp yi kii. Biñ ko bëggee jox fali boole ci chef de canton yi mën leen man dama falu leen, dañ maa jàngaloo woon kama ndigal laa doon jàng, kama digalan ci laay dellu ma sant ma ne ci. Bi mu ñëwee Cheikh Ibra ne ko demal ma Mbawar googu laa sant nga def. Mu ne nag Mbawar go ma yebalan ñetti chef de canton bokk nañ fa ne.
Ñoom bala cee kenn am ci dara ci nit da nga koo duma mbaa nga yee ko ci naaj bi mbaa nga xëbal ko. Ne man nag ñama fa Seex Ibra booleel buñ ñëwee fekk ubbeegu ma sax dañuy toog ba muy ubbi te lu ma ci waay di jox ay rangoo ñoom lay àndal, nga xam ne boo amoon lu ko ëpp def boole ko ci. Ba tax na ndeysaan am na ci chef de canton bu ñu ndax may sa mbay Sall doomi Demba kii Sall yoroon na koo xam ne rakkam magam sëñ Aliou ko yoroon, moom it mu jël ka ca des ndax taqoog sëñ bi di ko ñaani ngan nag waxtu ko waxee sëñ bi di ko dig rek ba yàgg mu jaar ko ci mag ñi Baye Massamba ak Ali Mbaye Fall ak Baye Mar Ndiaye ñoom. Ñu ne sëñ bi nag may sa mbay mi ni mu la bëggee di ñëw fi yow toujours ngeen bokkan di jàng ca Ndar te ñu bari di ko seeteeg bëgg ne ko sew jaxasoog moom, yow mu de la ñaani ngan nga të. Sëñ bi ne leen bàyyi leen sama digg ak moom rek, ba leen ko ci sama loxo bu leen ci dugg, ndax man sama léegi coow si lu mu tuuti tuuti bëgguma ci rax deret ci jaamu, te boo ma fa demoon bu ma bis bi seen nit yut ma fii gileem wala nag tey jooyam lay àndal, nga xam ne boo yoree lu ko def ko ci moom nag boo ma fa demoon bu ma rayalan ganaar dong it ka ko jox yàlla taxut, te sama léegi coow si nag lu soow si tuuti tuuti damay bëgg mu weex du ma ci rax deret ci jaamu.
Alhamdulilah tabarkalla. Gannaaw bi mu bàyyi ko Ndar jàng ba noppi kon dafa daal di dugg Mboor, ndax Mboor dafa am cosaan ci wàllu néeg ndeyam wala ndigal rek ko fa yóbbu?
Loolu kay ndigal ko fa yóbbu, seen néeg ndey mook sëñ Mboor du foofu, Njaamor la ak sëñ Mbàkke Fall, ndey sëñ Mbàkke Fall ak ndey sëñ Basiiru Fallum Cheikh Ibra ak maam Fat Diop Sayer ñoo bokk benn place bu ñu jóg. Yow mi mës naa dégg bis ngay wax yoon ñam fa dem bu ci ne ak maam Awa Jaxate Diop. Waaw, yoon wu ne ñu ne ko am nga fa ko fa war a jële. Daanaka ñi ëpp ci njabootam foofu lañ jóge, ndax ndey sëñ Moustapha Fall xam nga jëliru si la jóge, ñee jógee dëkk ba ca wàllam diggam ak Ndar. Te Cheikh Ibra sëñ Touba daa xam ne xam naa am na foofu ak njaboot, ndax bi mu wàccee Ndar la ko jëkk a yebal, mu ne foofee te yàgg na fa Ndar ba am na fa boo xam ne daa ànd ak Masamba Ndiaye wàq mooy maami Bàcc Ndiaye ñoom ak góor gu ñuy wax kii Diop, mu ne leen nan ànd, ñu gunge ko ba ca tefes ga ay xaaju guddi, mu ne leen toog leen fii xaar ma ca géej gi. Nee bañ toogee mu dugg ci géej gi dema dem ba gisatuñ ko, ñu ne nag kii de xam naa bu labee booy boo nu sóobu, waaye xëy di dellu naan kii ne ca géej gi du sun wàll, bu toogee fi bët set te fekkul fi daal nan dem ci géej gi nuy ne moom rek. Dégg naa bi fajar weesee bañ julli fajar ba noppi ñu dégg muy tappax tappax yi ñëw, mu ñëw tooy xëpp, ñu ne ko noonu dafa jaaxle woon na, mu ne sëñ Bamba day bëgg a dugg ci géej gi, ma doon jàngal géej ak taalibe te nangu na, nga xam ne moo jëkk a dem sëñ Tuubaa ci géej gi, te taalibe gaat géej ga nangu na ko, ndax bi sëñ ba la ne der ba diigut. Waaw,
Alhamdulilah.
Te dañoo wax ne fa mu daan taxaw ca Ndar it bi ko sëñ bi demee ci géej gi ne ko li feek maa nga fee bis boo xëyee taxawal fii tubaab bi seen bañ gi lu mu rëy rëy sa bëgg gi mën na ko effacer, ndox mi ma bokk nekk ak ñoom daal lu ñu xëy def ci musiba boo xoolee ndox mi dana dañ.
Alhamdulilah. Sëñ Aliou ak gébbu dañ koy dégg gébbu.
Waaw, gébbu googu Cheikh Ibra ko fa yebal de, ndax mi ngi naan ba mu ko fay yebal sax nee boo daa fekk gébbu di àll boo xam ne xam nga Cheikh Ibra dëkkul woon Touba Fall, dëkkoon ci gébbu la fi mas a dëkk. Waaw, gannaaw bi njaa gébbu fi la amee ni këram, waaye dëkk yi ci des ay daara la ñu woon. Waaw, mu ne nag ba mu ko fa yebalee nag daa ñëw fekk dëkk ba xaw a wow lool, xaw a kii, bàyyi góor gi Assane Ndiaye ñoom mi ne fa moom laa yendu dëpp, mu ne ma na nga def gis nga gi, ma ne ko waaw, waaye foofu de xaw naa kii loolu te ñàkk ndox, mu ne ah la ma lay wax da nga ko gis de ma nga ci biir de, foofee de laa la yebal nu man di mel fa ngay toog. Waaw, nga xam ne nee na boobu fekk na teen boobu sax bënnagut ba ca gannaaw, nee na am mbëtt la seen ca biir teen ba. Waaw, mu yebal ko foofu te gébbu googu Cheikh Ibrahima na fa 300 donga ak 13, 300 tereet yi nga xam ne bi muy wàcc gébbu googee fa la ñu nekkan. Xam nga barab bii mu nekkan ñoo ko sange woon 100 mètre carré ne kenn du ci nekk. Sëñ Daam Abdourahmane moo ne diggam ak Cheikh Ibrahima mayut kenn dox ci, ndax ni mu ko bëggeen bi Cheikh Ibrahima wàccee liggéey ñu di ko indi Touba, bi ñu tolloo foofu mënatut a dem, bi ñuy jaar ndaam ne nañ ko ko yëgal kii bi mënatut a dem, mu ne leen sëñ Daam ne leen oto bi ñu ne oto bi daa siisu. Dégg naa sëñ bi ñu demee ba jàll si sëñ Daam ne Cheikh Ibra waaran na ma waaye gën na ma fee waar, fii daal laagee ku ne ci jaar di lijjante àlaxira lu egg seegut. Waaw, nee na nga xam ne ma ngay wax ak li gaa yi dul mën a romb daal, mu ne moom du ko fi romb ba ko fi, ndax bu ko fi bàyyee keneen du ko dindi, te nee dañ caa d'accord mu soog a nangoo dem.
Xanaa bu ñuy wax ngor ci moom la.
Waaw, mu ngoog sëñ Daam moomee nag dane woon buñ ko fi ne jàngale Cheikh Ibra 100 kaamil jox ko wàcceel na ko bi mu daataa kii. Waaw, nee sëñ Basiru may na wax moom ni ko ni mu ko yéeme, xam nga sëñ Daam sëñ mag bi dane ca dooñ suul yi la ko jële, ne ko yow moor ne nga waral na doon bëgg nga jàngal sama gone yi alxuraan tax ma indi la dénk la alxuraan. Léegi nag ba ci bi ci sëñ Basiru wax ak yéemu ci moom, da ko ne moo ne loo yéem ci man de boo xamante Cheikh Ibra yéem ci lu ko raw, ndax li ma yéem ci Cheikh Ibra ëpp li ma xam ci sama bopp.
Est-ce que kon Cheikh Ibra yéem na ku ne.
Waaw, yéem na ku ne de.
Yéem na ku ne.
Mel na ne ku tedd ki la njëkk a yéem.
Waaw, yéem na ko di. De xam nga moo ko tedd ki dañoo bokk nuñ jaare ji. Ndax daanaka na Yàlla defe nag yonent bi, xam nga mooy dañ ko ne itamit millata Ibrahima haniifan wa maa kaana minal mushrikiin. Nga xam ne ngirum Ibrahima la jaar ba yegg ci suñu borom. Yàlla dadul nangu ku jubal ñëw fi moom. Sëñ mag bi xam nga bi muy dem ci Yàlla ci yonent bi la jaar. Daa dem ba ku ci ne nag gis nga Yàlla moom ba mu jox la cër bu yebal la ci wutal kilifa soog a ñëw. Waaw. Sëñ mag bi xam nga dana dalal ni Yàlla allah bi la taqarru woo muri taqabala, xam nga boobu yonent doxut ci diggante bi. Moo dem ci Yàlla ba Yàlla yebal ko ci Muhammad. Ne ko nag signé woon te woon naa moom pacte boo xam ne dama ko ne kenn dootu ñëw ci man te jaaru ci yow, kon nag boo demee na la indi te bu ko ne ñëw nga. Léegi Cheikh Ibrahima loolu wax ci diggam ak sëñ mag bi ba ko sëñ Moussa Kay laaj dane mas nay xibaaru jébbuloon bay wax ne Yàlla ma ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe. Nga xam ne turu Bamba ci Yàlla la ko jëkk a dégg. Mu daal di dem Taïba Dakar, sëñ Bamba leeba ma fa neen ngir dégg Bamba dafa xaar, waaye fekk na sëñ Taïba Dakar ci njàngale yi xamee pexe ne bu guddee sama leer gi tiim dëkk bi may wax ak ña ca xabru te moom xam naa ne lu muy gis ci téere la koy gisee. Mu ne garab bu la sutul du la may ker, daal di ko fay romb dem. Boobee nag la naan mu daal di dem Taïba Dakar ngir dégg Bamba dafa xaar, fekk na sëñ Taïba Dakar ci njàngale xamee pexe mu tëdd guddi li si xaar. Ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga woon koy pexe. Maxtaar Touré daa mel ne sëñ Tuubaa da ko def télé guidé ndax da ko joxe yéreem. Xam nga mooy mi ngi koy wëri, xam nga yow fii ne ki nga xamagut xetu lat ko la ñu mën laa xeeñ, te moom fexe na ba mu xeeñ.
Kon Cheikh Ibra daa xam li xew.
Waaw, mu ne ko Maxtaar Touré nga yori joor yére yi sëñ bi la yor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor ca dëkku Maam Mor Anta Sali. Maxtaar Touré nga yori joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor, Cheikh Bamba yónni ko ci buur, Cheikh Ibra topp cay fexe ba gis fa Cheikh Adama gi sànni mbiram daal di ko ngoy. Cheikh Adama fu mu jóge mooy daw di ko wër ne ko yow mi yaa fa mujjee jóge. Mu won ko Bamba mbër mu rëy, sëriñ bi naa ko foo fexe nee mu wax ko tegtali fi moom, sëriñ bi won ko la fa moom, mu xam ne gis na ko moom Moussa di fa mbiram joxe. Waaw, te xam nga dane ba mu ñëwee sëriñ bi dane kii ëpp na leen, leeram gu rëy gi wër na leen, fu mu toll xol bay bax baxi ne leen kii xobu xel la ëpp na gimiñ taf. Nga xam ne kon xamante woon nañ te giseeguñu. Waaw, moo gis nga ba mu koy réenante mu ne ko damaa bëgg ku eggale ci Yàlla, mu ne ko bu ma xamoon fu mu ne dem fa, te xam nga ne xa demoon na fa ne dala ne Yàlla def na ko. Mu ne ko nag may dawaa topp tànkam ba mu so ci yow, mënoo maa réeral, da nga may woon tànkam bi rek, boo ma ko mënu ma jàppal. Xam nga ko toog sàcc ba mu dugg ci kër dana la woon ko sàcc wala nga jàpp ko. Ne ba ñuy wax a wax ba yàgg nag mu ne ko man liñ bokk taxaw di wax ma jaaxal, waaye boo fi nekkut woon moom sa xabru dong danaa ci liggéey Yàlla ba jot ko. Sëñ bi daa di aalu ne ko nag mayit Yàlla moom yi ñu naan ma xaadim may doon xaadimam kat, xaadim rasul kat fekkuma fi yonent bi, waaye damaa xam ne suuf si la daan taxaw asamaan saa ko daan tiim. Ci loolu yi nag ci laa liggéey sama digg Yàlla ba doon xaadim rasul. Kon nag tool baa ngi loo fi amut ci yow la, mu ne ko lu moo fi amut dafee nekkul, waaye lu fi am danaa ci jot.
Cey.
Ah,
Barkeeloo benn laaj rek, xam naa mbooloo maa ngi fi te ñiy ziyaar it bari na te toogaayu sëñ bi yàgg na, waaye dafa am lu yéeme mooy ni ki démb lañ doon fàttaliku sëñ Saaliw, nu xëy tey fàttaliku sëñ Aliou Fall Mbawar, te kenn ku ne xamoon na diggante sëñ Aliou.
Waaw waaw. Mel na ne waaw. Sëñ Saliou waaw. Diggante sëñ Saliou ak sëñ Aliou. Waaw.
Su ko defee sëñ bi dugal nu foofu rek, xam naa ñu daal di koy tëjee. Beneen bi ci des it mooy deuxième vague Covid 19 bi. Bu njëkk bi sëriñ bi waxoon na ci ñaareelu vague Covid 19 ci Sénégal, sëñ bi lan la ci wax? Ñu boole ñaari laaj yooyu rek.
Ok waaw.
Bu njëkk bi de sëñ Aliou ak sëñ Saliou de daanaka benn kii bi la, sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima musta soree rek.
Waaw.
Waaw, ndax sëñ bi añi ajuma yi muy togg, sëñ Saliou alxamis la fi daan ñëw yendu fi fanaan fi, buñ noddee tisbaar yi ajuma mu soog fee jóge julli ji ajuma.
Waaw loolu la. Cey.
Waaw, seen diggante moom Yàlla da leen a jaxase woon, ndax ne bi sëñ bi wàccee donc mi ngi naan man deme woon na ci man noo xam ne de bari nañu ma bokkal ci egguñu ma fi ma egg. Nga waaw wax loolu yi nga xam ne kon xam nga ne lim ne ci moom sori na.
Sëñ Saliou wax loolu.
Bu masaa ñëw day yónnee ay ndookaak dëkk yi jege yëpp ne na sali na gone yi ñëw barkeelu ci xéewal yi, nga xam ne mbaaram yi day dem di jël gaay yi ñu ne fii barkeelu ci xéewal yi dafi fanaane jàng ak yendu, bu ngoonee sëñ bi yebal leen ndab ñu yóbbaale ci kër yi ñuy dem. Waaw, xam nga sëñ Moussa Ka dañu ko wax Cheikh Ibrahima nam Saliou Cheikh am na Falli lu sëñ bi am rek wutal na ko lu mu dendal lool buy santaane man koo sant. Loolu nag ca deuxième vague bi ngay wax itam, xam nga dama leen ne woon corona, bu ñu nee corona na fi corona jóge. Wilis benn ma ne leen na ko sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra def ci wëlis sànni ko ci géej yu sori. Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra sànni woon nañ ko ci géej yu sori, waaye gaa yi duggaat ci géej yi jëli ko, ñu bari lam nañ ci géej gi ba noppi corona jël si seen kaw.
Loolu la sëñ bi ñaanal mbokk yi nag, nu am nañ yéene pas-pasu Dina fi fekk at mu jot. Da ngay ñaan sunu borom mu yàgg la fi lool te nga ànd ak wér.
Amin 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 amin.
Sama dolli fan wi nga dund lu yàgg lool, ñu fekk la fi te nga ànd ak wér ak kattan.
Nan ko Yàlla defal, boole nu ko rek.
Amin, amin.
Gannaaw maanaam feeñi yéene gaa yu baax yee fi des ci lu nu war a def ak lañ nu batale nu ci liggéey, nan ci Yàlla saxal nu mën koo continuer. Ndax jumaa ji ba ñuy teg xeer weeg bañ naan ba sëñ Fallu def kama xat kunta tamulu yaa xadima bii unitu fi daari nay mi fakun fii ni'matin abadan muqima maafan murtalan Seexul xadima. Xam nga posté fa dox ci diggante bi waaye yàgg na. Kon nag lañ nu batale nan ci jàpp te góorgóorlu ci. Waman tabihum bi ihsaanin ilaa yawmi diin daal la suñu borom wax. Ñii ma gaa yu baax yi ma fi bàyyeen daal, bu ñu fi jógee ku jaar seeni yoon ba ilaa yawmi diin, ba saa di taxaw daal, ku jaar ci seeni tànk da nga ma fekk, ndax Yàlla jógul fa mu toogoon. Te dama leen ne ku ko seet ci sa tool yi bàyyi dong xam ko, ku ci sa baay faatu yóbbaale wuti toolam fi la ko bàyyi, waaye jiwu fa sa baay daan yóbbu, boo fa yóbbu lam fa daan def da nga fa am lam fa daan am wala lu ko ëpp. Jaajëf.
Mooy Sëñ Aliou Fall Mbawar la ñu laaj ci taarix, ci tënk.
Waaw, sëñ Aliou Fall de moom, waaye nag jotaay bi xat na te mën naa ko bañ a teewlu, waaye daal ku koy tënk daal ay mbiram, ginnaaw boo nee doomi Cheikh Ibra Fall la, daanaka loolu xam naa doy sëkk. Waaw, ci wàllu baayam, wàllu ndeyam itam, mboolem ñu baax ci dëkk bi rek, ci réew mi rek, bokk na ak ñoom. Waaw, xeetu maam Thierno, boo nee xeetu maam Thierno la
Ndeyam
ci wàllu ndeyam, loolu doy na tënk ci ne fu bokk la, fu baax la bokk. Maam Mat Jaañ Jóob moom xam nga ko, ay mbiram beneen waxtaan lay war a doon. Kon ci wàllu googu moom loolu doy na ci ak tënk. Waaye nag li nga xam ne moo ëpp solo, te man yaakaar naa ne ku ko doon laaj it moo koy ëppal solo, ne ko yaay kan, moom danaan la taalibeeb Cheikh Ibra Fall la, taalibeeb Sëñ Tuubaa. Waaw, maanaam dundam gépp amut woon lu ko gën a ñor, lenn lu ko gën a ñor wala lu mu gën a bëgg wala lu mu gën a fonk lu njabootu Sëñ Tuubaa amut. Addunaam dundam gépp gépp da leen ko jox ba mu jeex takk takk ba desewut dara. Jamono yi nga xam ne maamam magam sëñ Mortala moo fi nekkoon, nekk xalifa, dafa toppoon ci moom, nekk jëwriñam ba sëñ Mor bàyyi ko fi. Bi mu fi bàyyi ko nag, ba moom ni mu fi bàyyi ko moom sëñ Aliou, jëfi xalifa Cheikh Ibrahima lay def, ndax lépp lu xalifa def rek waroon def rek maa ngi ko doon defal. Yàgg naa ko fi wax, ndax moom moo féete woon Touba. Ñi nga xam ne ay magam lañ nekkoon ci yeneen dëkk, moom moo leen nekkaloon fii. Ba tax na ñoom amuñ woon aajo di fi bari ay tànk, ndax lépp luñ fi waroon a ñëw def mi ngi fi di leen ko defal. Bi fi sëñ Mor jógee la tàmbalee toggal boppam togg ndogu. Bi sëñ Fallou tuddee jumaa ji Cheikh Ibra la ko tàmbalee ngénte ajuma ju ne. Loolu yaakaar naa ni yéen a ma gën a xam. Njabootu sëñ Touba geet daawuñu fi jóg. Léegi la ko sëñ Bass Abdou Khadre doon wax, am na lu ñu ci jël sax, waaye ki ko doon jël wax ji dafa àggut. Bay wax ne bi mu fi àndee ak El Hadj Baara ci sëñ Cheikh mi, El Hadj Baara di ko nettali bu fi masaan ànd ak sëñ Fallou, nee na sëñ Aliou day tëj bunt yëpp ba nga xam ne sëñ Fallou boo a génn sax du mën a génn, da ko fi téye, da ko fi tëj ngir am cofeel gu mu amoon ci ñoom. Bu ñu fi masaan ñëw it, bu ñuy jàpp njàpp moo dañ koy naan, duñ ko tuur, dañ koy taatan di ko barkeeloo. Xam nga loolu nag bëgg nit ak fonk nit mun ko weesu.
loolu la cosaan la ci yoon wi xanaa. Cheikh Ibra daana ko def.
Waaw, mun ko weesu.
Waaw, ginnaaw bi man xam naa ni Cheikh Ibra daana ko def. Te looloo firnde la ci man ci ne ñoom ñooñu nga xam ne mooy njabootu Cheikh Ibra gi, lépp lu ñu daan def rek ci wàllu taalibe rek ci seen bàyyi lañ ko jàngee. Ndax man bi ma gisee Sëñ Aliou def loola, man xaw moo ne boobu Cheikh Ibra daana ko def. Ginnaaw bi daa door a xam ni Cheikh Ibra daana ko def, ma xam ni kon ci la ko jàngee. Waaw, te it li ci ëpp solo mooy nit koo xam ni bu la jurul woon it nawloo nga ko, maanaam nawloo naa ko ci ak taalibe gi mu am nga xam ne mooy li am solo. Nawloo naa ko ci ak ngorom, nawloo naa ko ci jomam, nawloo naa ko ci pësteefam, nawloo naa ko ci bëgg njabootam, waaye nawloo naa ko ci xam-xam, ndax ku géeju la woon ci wàllu xam-xam bu ne. Waaw, bi ko Cheikh Ibra yóbboo moo Sëriñ Assane ak Sëriñ Ablaye Fall Ndar, ginnaaw bi ñu jàngee alxuraan ba mu wattu ko, mu jël leen yóbbu leen école des fils de chef à Saint-Louis. Foofu dañ faa jàng ba am fa brevet arabe ak brevet français. Ba ñu fa jógeet ñu bëgg leen a def jox ndomb ak tànk, dañoo bañ dem ci li nga xam ne moom mooy seen mooy lañ leen fàggandikul, muy yokk yaatal seen yoonu baay Cheikh Ibra ci lay nekk. Te xam-xam boobu nekkoon ci moom nga xam da cee géeju woon ci wàllu xam-xam bu ne, doo gis jëmmam ba xam ko wala mu wax ba nga xam ko. Ndax man la ma ko xam, li ma mos a nekk ak moom lépp, mosuma koo dégg benn baatu nasaraan, benn baat benn rek mu wax ko ci kàllaama, mosuma ko gis.
Mais daana ko bind.
Te bu la bindalee da ngay defee ne bindkat yu njëkk yooyee nga xam ne da ngay gis ñu daan mel ne ñu daan bindee pilim, mbind yu rafet yooyee nga xam ne tubaab yooyu jamonoy Napoléon yooyu moom lañu daan bind. Mbindam boo ko gisee maanaam taar bi jéggi na dayoo. Maanaam bu la bindaloon français ay lettres am, écriture am, maanaam rafetaay bi wax dëgg yàlla man gisaguma ku ni rafetle ci sénégalais bu ni buñ mën a rafetle ne moom bind, gisuma ko. Bi ma tawatee nekk France, nekk tubaab, nekk Dakar, daana ma bind lettre arabe yoo xam ne lettre yi dama tukki yu yàgg moo tax sama kii xaw ko yi ñu lakk leen, waaye lettre arabe la ma daan bind yoo xam ni te man jamono yooyu dama xarañoon lool ci arab, ci wàllu nox woog lu ne. Waaye lettre ya nam daan rafete ci mbind ak nam daan wéree dafa yéeme. Waaye loolu lépp musu koo doxee wala mu waxee ko lu dul ak taalibe daal. Lu mu mas a am, lu mu mas a am yëkkati na ko jox ko, yóbbul ko Sëriñ Tuubaa. Musta amub oto, musta am téléphone, musta amub tabax, lenn lu mu mas a am daal loo xam ne lu waaw ci àdduna musuma ko gis, wax dëgg yàlla gisuma. Daanaa fa yàgg itam ci moom it guddi, daanaa fa nekk timis ba fajar di ko ataayal ay ati at nag laa wax, waaye musuma ko gis mu tëdd ci kaw lal. Waaw, li ma mas a gis daal mooy bu timisee ba fajar day fanaanee julli ak wér, julli fajar ji ba fajar. Bu fekkee ne mos naa ko ci mën a lewit, léeg-léeg nga defar baraada bi ba war koo xelil ñëw fekk mu teg loxo yi nii ci lal bi, te booy dugg mu yow. Waaw, loolu ku wéetaloon yàlla la. Waaw, kon li ñuy mën a fàttaliku ci moom daal mooy lu am solo, li ëpp solo mooy loolu rek, mooy taalibe gi, bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg Cheikh Ibra, yemalewu leen nag lenn. Te it nag du woon jaayil. Jamono yi sax ree damay jàpp léeg-léeg bu ma déggee ñu naan nangam ak nangam ndax taalibe yi yeewu nañ. Man ñi ma gis ñu yeewu fii defe ne yeewu nañ, bu fekkee am njàngum tubaab rek a tax ñu yeewu. Gis naa ko Cheikh Ibra Fall moo leen dàq jàng tubaab, ndax njàngum booba, certificat booba moo raw licence maîtrise léegi ak licence léegi. Ndax man miy wax ak yow donc léeg-léeg damay dégg gis ku am licence wala mu am maîtrise bu làkkee tubaab rek damay jàpp. Boo ma gisee mbindam it damay xeebu mbindam lool, te nee nañ defe nañ ni yeewu nañ. Waaw, xam ne kon dafa mel ne daal ku yeewu xanaa kon doo gëm yàlla. Ah, loolu lay nuru. Ah, dañoo ma jàpp ni ñooñee ñoo nu gën a yeewu ci lépp nag ci wàllu gu ne.
Ba xam naa sëñ bi ma ne jotaay bi yàgg na ci yow te am na ñuy toog ngir bëgg a ziar, waaye fi ma bëgg ñu tënke ko rek mooy maam lan moo dugal sëñ, lan moo ko dugal Mboor, sëñ Aliou Fall Mboor dafa dañ ko miin, ndax gannaaw bi mu jógee ci njàng la dugg Mboor, wala gannaaw si bi dafa am cosaan moo taxoon mu dem fa pour feddali loolee, wala ndigal Cheikh Ibra Fall ngir àggale fa ab liggéeyam. Bi ci des itam mooy bëggoon nañ comme ñaari laaj yi digganteem ak njabootu Sëñ Tuubaa gi, ndax mel na ne mboolem doomi Sëñ Tuubaa yi ñu ci bëri wax nañ ne daawuñ jug fii ci këram. Am na ci ñoo xam ne daanaka dañ fay amoon seen kees yi bopp.
Loolu relation boobu itam du ñàkk danañ sëñ bi dañ indil dara ñu tënkee loolu. Waaw.
Loolu moom maanaam Ndar ji, Mbawar gi moom sëñ Aliou mi ngi cosaanoo diggante ay mbokkam, diggante Njàmbur ak Kajoor. Xam nga Kajoor ak Njàmbur daanaka ñoo seq Mbawar, benn bi la. Mband Diop la góor gu ñu daan wax Maam Madiagne Diop waxoon nekkoon. Maam Madiagne Diop moomu nag moo sëñ Sayer Diop ñoo bokkoon ndey ak baay. Sëñ Sayer moomu nag Kajoor la féete woon, moom moo yoroon soxna Fat Diop di wayjuru, moo yoroon soxna moo yoroon wajuru soxna Diop Fay, soxna Fat Diop Sayer. Soxna Fat Diop Sayer woowu nag soxna ki ko yoroon moo ko Maam Madiagne Diop ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, bi mu fi bàyyi ko nag la ko Maam Madiagne Diop donn indaale fa soxna Fat Diop yaay sëñ Aliou. Bu mu ko fa indaalee mos naa la ko fee nettali. Waaw, ndax Maam Madiagne da doon waliw woo xam ni dafa doon waliw boo xam ne dafa jàngoon ba dafa demoon ba wan ko ne ko am na martaba moo xam ni kat la la koy may mooy da ngay làqu ngërëmul koo xam ne ci côté gànnaar nga koy gisee. Mu defee ne gànnaar fekk gànnaar ci tënk rek ku ko ëpp ma xam amu fa. Mu takk defee ne day jàll gànnaar, day jàll dex, ñëw ba Ndar gis fa Cheikh Ibra. Leeru Cheikh Ibra gi nag jaaxal ko, mu yebbi yoon wa ngir gën a xamanteeg Cheikh Ibra, fasanteeg moom kóllëre. Ñuy dem ba Cheikh Ibra lañ seq ñu seq ko, ndax ba ko laajee loo fay wuti, Cheikh Mamadou Diagne da ko leeral ne ko man kat mbag man kat dañ ma ne martaba sàngam laa bëgg boo xam ni bu ma ko pour li ma koy may mooy damay jaamu ji koo xam ni bëj gànnaar laa ko mën a gisee. Ci la ko Cheikh Ibra ne Mat Diagne day li nga bëgg am nga ko, da nga koo xamut woon, te li lay firndeel ne xam nga ko, am naa foo xam ni taalibe boo xam ne bu ma fa demee dañ maa fonk lool, dañ may toppatoo, waaye daa am lafañ boo fa ne. Buñ fa demee jëru tànk jox ko ne ko jox ko ko ne ko mu jëndali ma poon, bu jógee nga xam ne li nga bëggoon am nga ko. Li may wax ni sëñ Mat Jaxate, sëñ moom sëñ Moustapha Jaxate moom moo doon xalifa sëriñ Amsatou Jaxate, deuxième xalifa sëñ Amsatou Jaxate, moo sama yaay bokk ndey ak baay, moom ko nettali. Nee na biñ ñëwee maam Mat Jaañ Jóob daal di jël dërëm ba tànk ba ko sëñ Cheikh Ibra joxoon, jox ko lafañ ba ne ko demal jëndali Cheikh Ibra poon, ndax am na ndax Cheikh Ibra daanu ko lafañ ba ne ñokket. Yàlla maam Mat Jaañ Jóob aalu nag xam ni kam doon seet gis na ko, daal di jéblu Cheikh Ibra, daal di ñëw dellu si mbànd, daal di jox Cheikh Ibra soxna Fat Jóob Sayer. Xam naa ni boo ci génnee sëñ Mat Njaay ñaay ak ñu demee noonu, xam naa ni Cheikh Ibra Maam Mat Jaañ ci ñi njëkk a jéblu Cheikh Ibra la bokk, ndax mag la. Te it jamono yooya fa Cheikh Ibra di nekk ñu teg ko dof boobaat booba xam naa ni yàgg na, xam naa ni kon diggante 1800 nangam ak waaw, maanaam ñëw gëm fa njëkk a ñëw la du ko sori. Waaw, ndax dana ñëw ci biir waxtaan wi la jàpp nga jàppoon ni Cheikh Ibra dof la. Bi mu fa ñëwee dellu seen mbànd daal di jël maam Fat Diop mi nga xam ne mooy yaay Sëñ Aliou, daal di koy jox Cheikh Ibra. Léegi nag waa Kajoor, waa Njàmbur yëpp ne Mat Jaañ nag xanaa dof na léegi, koo xam ne dañ koy doon jiiñ wàlliw muy doomi soxna bokk ak ñëpp, dem ba fekk kuy taxawàllu mu di ko jox doomam, waaye nag li wala ni doomi jiitle du doom, te comme da koo jur moo tax. Ba mu déggee ni wax jooju nag mu naqari ko, la jël doomam ji mu jur di maam Awa Jaxate Diop mi jur sëñ Basirou Fall, moom moo doon deuxième xalifa Cheikh Ibra Fall, jox ko Cheikh Ibra. Jëlati soxna Xari Diop mi jur sëñ Mbacké Fall, bàyyi sëñ Bass alxuraan ak sëñ Gunda, teg ko ci muy ñett. Am na keneen ku ma wax loolu sëñ Mat Jaxate aggu ci ne yaay sëñ Modou Moustapha Fall sax it maam Mat Jaañ Diop moo ko jox Cheikh Ibra, ndax booba tund wépp benn la. Waaw, ndax Maam Mat Jaañ ak mbànd, ndax Maam Mat Jaañ moomu moo ko ki nga xam ne moo sos kokki, sëñ Matar Ndoumbé mi sos kokki ñoo bokk benn ndey, moom Maam Mat Jaañ Diop. Waaw, kon ñoom ñëpp ay bokk lañu woon. Loolu nag moo tax maanaam tontu rek ci laaj bi nga laaj ci wàllu cosaanam ak fu mu bokk ak yu demee noonu. Waaw, bi mu jàngee nag ba ñëw, bi sëñ Aliou nag jàngee ba Ndar bay ñibbisi dafa jaar Ngumba. Bi mu fa jaaree moo sëñ Assane ñoo ànd, moom mu tag Ngumba, sëñ Assane moom jàll Jiwaalo. Waaw, maanaam Cheikh Ibra kenn ku ne dafa am fu mu la yebal. Bi mu tagee Ngumba, góor gu ñu daan wax Baye Magay Silla mooy borom Ngumba, moom ba léegi ak njabootam ñoom moom Ngumba. Maam Baye Magay moomu daal di ñëw jébbalu ci moom, daal di jël doomam jox ko ko yaa salaama Silla. Kër gi fii la nekkoon, bi sëñ Aliou jógee fii la nekkoon ci kër gi. Yaa salaama moomu Moo doon aw sëñ Aliou. Jëla ko sëñ Mamad Diagne nag, Maam Magay nag waxee ne ko Mbawor gii de aw tund la woo xam ni bëgg naa nga xamante ko, ndax nit ñu yiwoo fa ne, nit ñu baax ñu sell ñoo xam ni ay diggante ceddoo lañ ak sëriñ. Bëgg naa nga dem dugg tund boobu ba miin ko. Ci la sëñ Aliou duggee noonu Mbawor. Ba mu fa duggee nag, Yàlla daal di koy tojal xolu Mbawor gépp rek. Waaw, Mbawor gépp rek ñëpp maasalee ñëw jox ko bopp. Waaw, noonu la fa nekkee. Nga xam ne daanaka dem na ba mujj daa maanaam fa la dëkkoon, am sañ ci fa dëkk bu ñuy wax Daaru Faal. Daan tukki nag, ndax jamono yooyu ay gawar moo xew, dañ daan def gawar yoo xam ne ay lu mat 40 fas wala 50 fas di wër dëkk ba, di wër réew ma, di wër Sénégal gépp nag, Ndar ak Dakar fépp lañ daan dem booba. Waaye daana fa yàgg lool, daana fa dem sax ba gane ji benn taalibe rek, génn di doxantu rek dajeeg benn taalibe, mu ne ko ah sëñ bi nañ dem kër ga naan ataaye. Comme dëkk ay séenante lañ, mu ànd ak moom dem, bu demee dana fa toog 3 at léeg-léeg, day mujj waa kër ga fekk ko fa. Waaw, nga xam ne Mbawor ak sëñ Aliou moom maanaam mu ne su leen a Mokk rimbux.
Ba Mbawar mokk.
Waaw, Mbawor mokk rumbux. Mbawor nag doon tund woo xam ni neexut woon a mokkal, ndax comme ni ma la waxee rek, ay ceddo lañ ak i sëriñ, maanaam ay jànkate alxuraan nga foon, waaye seen cosaan ceddo lañ. Waaw, ñu xawoon a jàgg nag lool, waaye dem na ba mujj maanaam ñëpp mokk rumux rek. Waaw, ñëpp mokk rumux. Mu toog nag ab diir boo xam ne daanaka lu jiitu mu fi jóge toog lu mat 20 at wala 20 at ak nangam loo xam ne demu fa, ndax bi mu tuxusee ginnaaw bi gébbu la tuxu, ginnaaw bi sëñ Mor Talla bi mu fi bàyyi ko mu nekkoon Mbàkke, ci la ko sëñ Fallou toxalee Touba, ne ko ñëwal Touba doon sëñ, doon Cheikh Ibra, may doon may sëñ Touba. Bi mu ñëwee Touba nag moom génnaatul Touba lu dul ñetti yoon yoo xam ni la mos a génn Touba ci diirub li mu fi toog. 1957, man at mi ma gënee àdduna, la sëñ Aliou tuxu si Touba ba 1978, ñetti yoon la mos a génn dëkk bi ngir ndigalu sëñ Fallou loolu. Benn bi ba tey ñoo àndoon, moo ñu doon inauguré marché Mbacké, Senghor doon ko inauguré ak sëñ Fallou, sëñ Fallou invité ko, ñu dem ca waa kër gi yëpp demoon keroog. Beneen bet ñoo ànd la fi sëñ Abdoulaye di yónni chauffeur am Bàcci Gueye ci benn DS bu ñuul, mu dem yendu fa, ñu àndaat ñu sëñ lañ doon waxtaan, ñu waxtaan, ñu àndaat ñëw. Beneen bi mooy bi fi sëñ Ablaye Fall Ndar bàyyi ko di magam njaareem, mu dem ca dëj ba. Ñett yoon yooyu la mos a génn. Waaw, la mos a génn Touba, mosul génn Touba lu jiitu loolu. Waaw, ngir ndigal li nga xam ne moo ko indi woon Touba. Waaw, waaye nag loola maanaam yàqalu ko dara, ndax daawul génn. Am na wala fal woo xam ne sax benn waay bu ko wala faloon dama koo fàtte, waaye danaan ko ku ne ngi war wataam di dem Mbàkke mbaate ndulo demoo dikkoo te ku ñëw nga faj aajoom mu dellu di gor. Benn way wala waykat bu ko doon wax.
زنت بسي مكاتب التسو أحمدنا ميسرا لما سهدت بالقرآن والنبي ما جاد لي بالشاعر والمخفي هداني الإله بالكتاب وبنبي بلا إتاب رب الإله ونبي أحمد وسيلتي وإنه المحمد كرامتي يا كوني يا عبد الله خديم عبد الله ابن عبد الله رسولنا أحمد سعد للإله زلا علي وكفى در الله جزاء منتقى خير جزاء في كل ساعة وساعة جزاء بيت بلا إله إلا الله سرا ولا إله إلا الله.
Noo ngi dellu di yeesal sunu jaayante ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, di ko jaare ci Babul Muridina ak Cheikh Ibrahima Fall, di nuyu kilifa gu baax gii nga xam ne moo toog ci sunu biir, di Cheikh Hamsatu Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ne moom Yàlla daf noo wax ne nan topp ñi mel ne moom. Yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa kunu ma as-saadiqin. Bu ngeen ragalee Yàlla ba noppi, gëm Yàlla ba noppi, na ngeen ànd ak ñi dëggu te dëggal.
Baatub dëgg ak dëggal nag bu amoon tur ak sant, Xamsatu lay tudd, Mbàkke lay sant. Du la wax mukk ci làmmiñam lu nekkut ci xolam, du la wax mukk lum gëmut, du la wax mukk lum narut. Loolu Sëñ Tuubaa rekk tax ma di ko wax. Buñ ma ne woon boo indi woon ku la wér ne dëggu na, ku la wér ne ku bëgg Sëñ Tuubaa la, ku la wér ne ku toppi tànki waajuram ya Cheikh Saliou ak Cheikh Abdou Lahad, ku ko indi ñu jox la milliard, man moom laa yóbbu. Ndax du triser. Képp kum jamonoon teel rek xam nga ci moom qualité yoo xam ne Sëñ Tuubaa jaral na ko lu ne. Léeg-léeg nga gis sax muy xeex loo xam ne ñépp la waroon, waaye bu ko xeexee ba noppi bu amee ndam day bàyyi ñépp ndam li moom dellu fa mu nekkoon. Cheikh Amsatu mii doon nit ku am kóllëre digganteem ak Sëñ Fallu mi, man dafa am lu ma ci xam lu bari, ndax fi na ñu bari dañuy jàpp ne Sëñ Fallu doomi Cheikh Aline Fall Mbawor lu wér la, fi la daraja mën a yem, di doomi ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, waaye xam leen ne Sëriñ Hamsatu Jaxate moo jur waaye juróom wu jigéen. Ba noppi Sëriñ Hamsatu Jaxate moom lañ tudde sëriñ bi. Kon yéen ñaar bu ngeen melee nii dara du ci doon hasard. Sëñ Fallu Sëñ Hamsa rekk la bëgg, foo ko gis muy dem bu la waxee ñaari baat dina la tudd Sëñ Hamsa. Nee naa ko doom jim ko tuddee sax fu mu jëm ñoom ñaar ñooy ànd ndax bëgg ko. Waaye nag sëtub Cheikh Ibra bu bëggee sëtub Sëñ Tuubaa wàcc na. Waaw, ndax loolu moom cereeg soow la rek, jaxase tuur wala jaxase naan rek. Waaw, kon nag loolu moom Mbàkke nu ngi lay sant bu baax. Sëñ Fallu dafa doon soldaaru Sëñ Tuubaa, di liggéeyal Sëñ Tuubaa. Moo naam maanaam faaliwul ku ko xas, bëggul ku ko tagg. Moom ki koy tagg ak ki koy xas ñoo yem ci moom képp. Moom sëriñ bi rekk la bëgg. Te loolu man mën naa koo waat, Mamour Ndaw mi man koo waat, keneen ak keneen man koo waat. Sëñ Fallu daal boo bëggee doon xaritam fexeel ba Yàlla ak yonent bi ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra bu ko génn. Lum xaritoo xaritoog yow ñooñu saa boo leen cofee wala nga dox jëm ca yetam wi dal la. Yetam bi moom amul kenn kum ko jombalee dal ci kuy ruur toolub Sëñ Tuubaa. Loolu la Yàlla dogal. Sëñ Fallu moom kuy sojog kuy ñandu la yemale ci yoon wi moom. Loolu nag Cheikh Ibra Fall la ci doon. Am na kilifa gu ko waxoon ne ko ah Cheikh Ibra Fall man ngay def nii. Cheikh Ibra toog ba yàgg ne ko waaw dama bëgg yar ak teggin rek. Mu ne ko yar ak teggin boo koy jàngalee da ngaa war a njëkk am yow yar ak teggin, ndax man boo ma xamoon du ma dugg ak samay dàll ci keesi sëñ bi rek tax nga di ma def nii. Waaye nag ba ngoon waaw. Cheikh Ibra ne ko fas yéene. Bañ xëyee daje saafante, Cheikh Ibra ne waaw fa ma doon xaar dama ko fa jiitu, ci asamaan su njëkk si laa ko xaar. Mu ñëw ma duma ko duma yu raw yi ma ko duma woon ci bëccëg. Biñ ñibbisewaatee ñun ñaar ñëpp ñu dooni xarit. Moo xam ne ku dul Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa la man. Nee na ci asamaan su njëkk si laa ko xaar, ba mu ñëwee ma duma ko duma yu raw yi ma ko duma woon ci bëccëg bi. Biñ del sewaatee dooni xarit nag, xam nga am na ñoo xam ne bala ngeen a xaritoo rek faaw ngeen laale. Cheikh Ibra Fall mooy koo xam ne bu Sëñ Tuubaa ne woon, Sëñ Basum Sëñ Abdou Xaadir wax na ko léegi, bu Sëñ Tuubaa ne woon Ibrahima Fall, mu ne ko Mbakke, mu ne ko jaaral fii te yët ma nangam, fii mu joxoñ miir bi nekk fi te buntu néew fi la Cheikh Ibra Fall di jaar. Lu mu am jël fii Sëñ Tuubaa joxoñ miir bii, bu Sëñ Tuubaa ne Cheikh Ibra jaaral fii jox ma nangam, foofu mu joxoñ lu fi mën a ne fi lay jaar. Ngëm gu mel noonu nag lañ soxla ci taalibe yi. Moom dafa waxoon ne li ma rawee ñépp ñett la, bu ko topp gënu la, fayul dalaa yeb, bu ko jox dalay nax. Déglu naa ci kilifa gu baax di waajur ci ñun, mu ne Sëñ Modou Khalifa Ñang Bousso dafa wax ne Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi daf ko wax ne ko waxal sa waa ji nga àndal lan moo tax du julli du woor, te laaj gi ma la koy laajit ci sama borom laa ko jële. Nee na Sëriñ Tuubaa woolu ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbakke, mu ne ko tontul tontu jot na, foofu laay jeexale, tontul tontu jot na. Mu ne am Mbakke lu may tontu? Mu ne ko sa borom de moo wax ak yonent bi, yonent bi wax ak man ne naa la laaj yow mii li tax wóoroo julli woo, tontul nag tontu jot na. Ah Mbakke foo nekk moom ndax nit dana fa ñemee tontu? Mu ne ko Ibra Fall tontul tontu jot na. Mu ne ah Ibra Fall de la mu jàppoon ba yàllay wax yonent bi di wax dootu ko bàyyi te dootu ko booleeg dara. Xaw ma dégg ngeen maam déet. Ibra Fall de la mu jàppoon ba yàllay wax yonent bi wax dootu ko bàyyi te dootu ko booleeg dara. Nee na wax ja neex suñ borom bam defal Cheikh Ibrahima Fall ca wax ja loo xam ne jëfi Cheikh Ibrahima Fall jëpp matut asakaam ca wax jooju mu wax.
La Cheikh Ibra Fall jàppoon ba Yàlla di wax, yonent bi wax, la dootul bàyyi te dootu ko booleeg dara, mooy liggéeyal sëñ Bamba rek te yem ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Lépp lu waay jàpp ci duniyaa, la ilaha illallah moo ko gën. Yàlla buur jox na ko Cheikh Ibra Fall. Moo njëkk, moo mujj, moo di buuri buuri bu wér. Alhamdulillahi, sant war maam Cheikh Ibra Fall. Yaram bi sunu xol yàgg ruu yi nangul nu ko Faal. Ku wopp yaay faj ku dee yaay ramu Cheikh Ibra Fall. Yaram bi sunu xol yi ak ruu yi nangul nu ko Faal. Bàyyi Cheikh Aliou Fall borom Mbawor. Ku wopp yaay faj ku dee yaay ramu Cheikh Ibra Fall. Man duma gis dex di taabaatu sayaan ak i teen. Kaay naan tëdduy tëdduyal ku mar ci maam Cheikh Ibra Fall.
Sëriñ Fallou Fall, ñu ngi lay nuyu di am mbégte mu rëy ci teew ak yow fii sa kër, bokk ak yow sa bis bi nga xam ne bis ëpp ko ci yow, ndax sa bisu waajur la, Sëriñ Aliou Fall, di leeru maam Cheikh Ibrahima Fall, di jàmbaar, di gaynde, ndax turandoom rek ënd na lépp, mooy Aliyu, Seydina Aliyu karamallahu wajhahu, ñu ko tuddee gaynde la woon ci li taxawal diine ak li dëgëral diine, bokkoon ci ndawi islam yi, di boroom xam-xam, di boroom fit, di boroom fu la ñeme dëgg. Kooku itam sëñ Aliou niru na ko ci, magul ci doomi Seex Ibra yi, waaye moo féete woon Tuubaa fii biñ ubbee jumaa ji ba mu fi jógee bis wet mu ngente sorol bi Seex Ibra jaxasoog njabootu sëñ Tuubaa gépp. Fii kër sëñ Abdou Lahad la woon, ndax daana fi ñëw suba, ñëw fi bëccëg, ñëw fi ngoon, ñëw fi guddi, te xalaa xam mu amoon ak sëñ Aliou moo taxoon. Kon nag soo dee leeram bokk ci moom, di sunu xarit, ñu xam la ci ne ko làmp waxee léegi ci bëgg sëñ Tuubaa, seet wàll wi nga xam ne moo gën a difficile nga ko fay liggéeyal, ndax attaques yi bari na. Yàlla defal la ngay boroom xam-xam ba noppi xereñ ci affaire internet. Boo gisee ngay tàng lu baree bare bi duñ xam yi ngay gis te nit ñi duñ ko gis, ak yi ngay dégg te nit ñi duñ ko dégg te kenn du ko mën a dégg, yooyee moo lay sofe ba ngay àgg fenn fi. Waaye ku neex deret nga, ndax ab taalibi nga te ko bëgg sëñ Tuubaa nga itam. Sa maam nag moom lim rawe ñëpp mooy orma ji mu jox sëñ Tuubaa, kenn joxu ko. Sëñ ñëpp gëm sëñ Tuubaa di ko liggéey liggéey, waaye orma ji Seex ba jox sëñ Tuubaa kenn ku ko jox amul ci kaw suuf. Man gisuma ko, xawma ko, dégguma ko, gisuma ko, xawma ko, dégguma ko, te jàpp naa ni ko xool doo ko gis, waaw, ndax amut. Day am wahdahu laa sharika la daal, daa wéetal sëñ Tuubaa. Li ñuy wax wéetal sëñ Tuubaa ci ñëkk ko jëkk a def ci la bokk, ndax fa mu ko àggale ak fa mu ko yegg yeggu fa kenn. Moo tax li mu am day yokk di dolliku ba yomal xiyaam, ba yomal xiyaam akbar. Ñi ngi wax julli, ñi ngi wax alxuraan wax na ko, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar, waaye lu mu ci teg, wala zikrullahi akbar wallahu yaxlamu ma tasnaun. Julli baax na ndax day dox sa digg ak defi ñaawteef, waaye li muy baax baax nag zikrullahi moo gën a màgg, wala zikrullahi akbar wallahu yaxlamu ma tasnaun. Te Yàlla xam na li ngeen def. Bari na ñoo xam ni xidma ci boppam mooy li ëpp solo lépp, ndax moo jiitu lu ne. Ñaq ak ñoqi ne ko sëñ Fall daan waxee, ñaq da ngay liggéey ba am dokkoon naa joxe ci yoon Yàlla. Yéen nag seen lépp ngeen ko jox sëñ Tuubaa, amu leen dara, ndax murid du am dara, Seex bi amul dara, léppam da ko jox, xëyam ngontam subam bëccëg guddi lépp da ko jox sëñ Tuubaa. Or mu jooju nag Seex Ibra amoon baraw ñëpp, Yàlla na sax ci yéen te bañ a jóg ci yéen. Li koy yàq bari na, ñi ko bëgg a yàq bari na, waaye nag dindi loo defoon, pas-pas a ko laloon ak dëgg ko laloon Ngoro ko la woon, joma ko la woon, fulla moo ko la woon. Loolu nag Seex Ibra téye na ci lu bari, waaye yéen itam wàll na leen ci lu bari, yéen njabootam. Ndax mësumaa gis fu ngeen sàgganee ndigalu Sëñ Tuubaa, te loolu mooy posen ci yéen. Sàggane ndigalu jóge Sëñ Tuubaa rek mooy posen ci ku bokk ci Seex Ibra. Kooku nag Yàlla nattuwu leen ko, waaye Yàlla bu leen ko nattoo, Yàlla bu leen ko nattoo saa yi baat na. Da ngeen maa bett sax wax nii rek, waaye man xaw ma li wax ndax damaa jaxasoo. Damaa yaakaar ne man sax maa ngi koy wax sànq, damaa nekkoon dañ ma doon waaj def ab Baay Faal far yàqu ko, waaye ndax damaa faa Baay Faal yi damaa yaakaar ci li ma jàpp. Waaye daal sant naa leen bu baax, gërëm leen nag. Te sëñ Fallou, ni ma ko waxee, sama xarit nga, sama wetulu xol nga, waaye sama wetulu ruux nga. Loolu Yàlla moo ko dogal. Ba ñuy jaxasoo booba xaj na ak bokk taxoon, ba ñuy baxasoo wala xaj na bokk génération ak bokk njaxate ko yu nekkoon moo taxoon. Waaye nag li nu boole dëgg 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 mooy seet fi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa te bokk ko, te loolu boole woon Seex Ibra ak Sëriñ Tuubaa. Kon day mel ni looloo nu boole. Boole googu nu boole nag, maa ngi ñaan ci barke sa maam Cheikh Ibra Fall ak sa barke sa wajur wi ngi màggal bis bi. Ci laa yem tey ndax mën nañ lépp. Yàlla na ci taxaw ba dimbale na ñun ñëpp ndimbal loo xam ne bu ñu fi jógee dañ teqalee kook di soxla woon ndimbal. Defal na lu nu doy wul suñuy soxlaal kenn. Mën nañ ko, sañ nañ ko, Yàlla ñu ko defal ci barke bis bii. Bis bii nga xam ne bis suñu yi daal moom luñ ko sëf àttan na ko, luñ ko sëf itam mu mën koo yóbbu. Kon nag nan sëf ba mu diis gann rek, bu ko defee mu yóbbul na ko, ñu teer yi am ndam ci barke Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëñ Aliou Fall. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jërëjëf.
Dama bëgg mbooleem ku fi teew rek nga xam ni liggéeyal jëmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall moo la tax a teew fii, nga jiital ci sa la ngay fas ci bis bi moom sëñ Amsatu mu yàgg fi te wér.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ba tey ñoo ngi fii ci kër Sëriñ Aliou Fall Mbor, fii ci kenn ci njabootam muy Sëriñ Assane Fall, ñu ko gën koo xam Sëriñ Assane Khady Diaw, du doom Sëriñ Aliou Fall Mbor. Ñu ñëw fekk fii Sëriñ Maam Cheikh Fall moom Sëriñ Assane Khady Diaw ak Sëriñ Aliou Fall moom Sëriñ Assane Khady Diaw. Waaye fekk fi itam kenn ci seen wayjur wi muy sëñ Maam Cheikh Fall, muy Maam Cheikh Zikrullah moom Cheikh Chérif Assane Fall moom Maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom itam xam ngeen ne borom kër gi di Cheikh si sëñ Assane Khady Diaw, Sëriñ Assane lañ ko duppee waajuram. Ñu fekk ko ci kanamu sëñ Aliou Fall mii moom sëñ Assane Fall. Sëriñ bi jox ko ndigal wala boog sëriñ bi sàkku ci moom ngir mu yëkkati ay kaddu jëmale ko ci bis bu màgg bi ñu fàttaliku sëñ Aliou Fall Mbor. Waaye fekk nañ fi njabootuk Sëriñ Saliou Fall Darou Khafor, sëñ Abdou Sakkoor Fall a ngi ni toog, doomi sëñ Dame Saliou la ak mboolem njaboot gi yëpp ñu fi teew. Sëñ Maam Cheikh, yan kaddu nga yëkkati jëmale ko ci tey bis bi di bis sëñ Aliou Fall Mbor ak njabootu sëñ Assane Fall di sëñ Assane Khady Diaw?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kaddu yi nii yëkkati de kaddu cant la rek ak ñaan, di ñaanal sunu waajur yooyu suñu borom yokk seen leer te taas ñu seen barke. Te xam ne comme ni nga ko waxee rek, ku yokkul ku ni yaa wàññi.
Li sëriñ bi faral di wax rek, duma fett lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Kon mel na ni mag ñi moom yaataloon nañ bu baax. Yaatal googu ñu yaataloon nag moo egg ci ba ci ndaw ñi nga xam ne suñu borom dogal na ñu wutule fi sëñ Assane, muy sëñ Maam Cheikh ak sëñ Aliou, seen melokaan ci yar ak i teggin akuk taalibe, bëgg seen liggéeyu maam bi, bëgg seen liggéeyu waajur yi, loolu moo sabab ñu egsi fi. Ndax ñoo bokk liggéey bi, bokk kenn ku ne yaakaar. Jàpp naa ne bokk nañ ci ñi fi war a njëkk, bokk na ci ñi fi war a mujj. Kon buñ fi ñëwee doonoo ñëw fi ñu war a ñëw. Te it buñ fi egseet ngërëm li ñuy sàkku rek la ñuy sàkku si, ndax dañuy wax ni waajur boo ko amee nga xool ci sa bopp, xam ne fii nga bokk nii bu doon ay pexe mënoo fexe ba bokk ci, bu doon rëy wërsëg it mënut a tax nga bokk fa. Kon ndimbal lay booleeg ñoom. Ndimbal loolu nag biñ ko xamee ñoom ñii dañ koy doxee, ndax lii bokk na ci li sëñ bi ittewoo, bokk na ci lim gën a bëggit nag. Kon li leen di ñaanal moo ñu yàgg ko teewee tan ànd koog ñoom ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax kat jamono ji bu leen neexoon it mën na noo mel neneen mu jaaxal jaam ñi, waaye nii bu nu melee rek du nu jaaxal. Kon ñu ngi leen di ñaanal melokaan wi Yàlla na sëñ bi sàmm te aar na ci baax a baax, téye na sunu taalibe te doole ñu sunu ngëm bu baax a baax, yàggal sunu kilifa yi sunu kanam, ñi nga xam ne tey ñooy sunuy waajur te jiituñu, Yàlla sunu borom yokk seeni leer te taañu seen barke. Jërë ngeen jëf.
Di siyaare mbooloo mi ci siyaare yu gën a tedd, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Cheikh Fall Mbawor moom Serigne Aliou Fall Mbawor, di ci toftal Serigne Alay Fallou Fall, di toftal jëwriñ ji ci kër gi di Serigne Cheikh Fall, te ki ko fi taxawal di Serigne Aliou mi mat ko sëkk, ñu di ko siyaar baax, di siyaar ci kàddu daayira bépp mbooloo mi nga xam ne ñoo booloo di liggéeyal Serigne Cheikh moom Serif Assane, di ñaan taxawaayam yàgg lool te Yàlla wéral ay cëram te woyofal yan bi ci kawam, di ñaan sa borom defal nu ay xéewal ba nu mën a teewe bis bi ay yoon yoon yu bare bare bare. Di sant bu baax, di ñaan ñi nga xam ne ñoo fi ñëw ci bis bi ngir liggéeyal borom bis bi, ñu leen di ñaanal ci barke borom bis bi, ndax borom bis bi attan na lu ne lu waaye natt ci moom te amoo ko, na nga xam ne ci sa xol la dese, waaye moom mat na ko sëkk, bàyyi fi ñu ko mat sëkk. Kon ñooñu noo ngi ñaan di taasu ci seen barke, di siyaare mbooloo mi mépp, di ñaan sama borom taxawaay bi yàggal, Yàlla yàggal ko. Char sëñ Barakan Siin di wax ne taxawaayam ci kër gi rafetlu nañ ko bu baax, ak mboolem rakk yi nga xam ne ñoo topp ci sëriñ Seex ci kër sëriñ bi, ak doomi baayam yi nga xam ne waa kër sëñ Fallou Fall ak sëñ Abdou Rokhaya ak mboolem ñi wër penc bi, seen taxawaay di benn, muy bëgg a liggéeyal Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi ñaan ci barke maam Cheikh Fall moom ñu bëgg a liggéeyal, Yàlla dëbb leen kàttan ba lépp lu ñu bëgg sun borom defal leen ko. Di sant baax Sëriñ Bara, di rafetlu taxawaayam ak itam ak taalibeem ak yaram. Nun mi nga xam ne noo ànd na ki waajuram, ku mel ne Sëriñ Jibi Bey mee ak Sëriñ Badara Diop ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo toppoon Sëriñ Assane, te bi Sëriñ Seex ñëwee ñu feddali seeni laxasaay. Ñuy ñaan ci barkeem ñooñu sun borom dimbali leen ba lépp lu ñu bëgg a liggéeyal sëriñ bi sun borom defal leen ko. Di sant soxna yi ko mel ne soxna Xadi Kan ak mboolem ñi topp ci ginnaaw, nga xam ne ndogu yeeg lépp ak ajuma yi su ñëwee lépp lu mu doon def da koy bàyyi di nekk ci li mu war a nekk. Di sant jëwriñ ji yi nga xam ne mooy soog a egg, Te nekk Touba Fall, rajo Serigne Cheikh Ndigal Fall, ñu ngi koy siyaar baax, di siyaar mbooleem rek waa Palen, di leen ñaanal jàmm ak salaam.
Mu yëkkati kàddu yi soxna si di ziar baax a baax Serigne Fallou Ndoye mi ngi toog ci jotaay bi di bokk ci njabootu soxna si, ziar mboolem ñi fi teew ñëpp nag, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ràññee nañ leen. Ñu ñëw ci bis seen bisu maam bi di bisu Sëñ Aliou Fall Mbor, ndax Sëñ Aliou Fall Mbor kenn la ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yàlla dogal ñu teew fi tey ànd ak sëñ Mamour Ndaw. Sëñ Mamour Ndaw nag moom daa bokk ci kër gi, ndax fii kër maamam la, ndax fii ngeen ñu fekk mooy Guy Ndaween. Guy Ndaween nag buñ ko waxee sëñ Babacar Ndaw a tax. Sëñ Babacar Ndaw moomu nag moo jur Baay Cheikh Ndaw, mu jur sëñ Baara, mu jur Mamour Ndaw mi ànd ak yéen tey. Naka noonu it sëñ Babacar Ndaw moo jur soxna Xadi Ndaw, mu jur soxna Mbenn Fall moom sëñ Aliou Fall Mbawar. Kon sëñ Mamour fii kër bàjjanam la, waaye kër sëriñam la, ndax Cheikh Fall moom it di soxna Mbenn fii moo fi seenu cër ci Cheikh Ibra, mooy cërub sëñ Babacar Ndaw Cheikh Ibra. Yàlla dogaloon it waajuram wii di maam Xadi Ndaw, maam sëñ Cheikh Ndaw moo ko jëloon jox ko sëñ Aliou Fall Mbawar. Kon loolu foofu la sosoo. Kon nag ñoom lépp ci ñoom lay delluwaat rek. Ñu koy sant nag kon di koy gërëm ci taxawaayam ci nii mu doxee, ndax bis bi bisama. Kon nag ndokk ba mu ko xamee te jëfe nii mu jëfe, ñu ngi ko ci sant bu baax, soxna sang ko ci sant. Man nag ci kàddu soxna si rek laay waxee, ndax ñun ñooy doomam ju mag, ànd ak suñuy rakk soxna Serigne Aliou Ndoye ak sëñ Fallou ak soxna Nogoy ak soxna Sooda ak soxna Ami, ñoom ñëpp ñu bokk lépp. Yàlla dogal soxna si di suñu kilifa, di suñu kilifa ci lépp. Yàlla dogal na nag bis bi nga xam ne ci ngeen ñu fekk muy bisu sëñ Aliou Fall Mbawar, ba fi Serigne Aliou jógee ba léegi mu koy taxawee taxawaay bu rafet boo xam ne xam naa bu ñëwaatoon jamono du ci sippar ñëw ab doxaay ab toogaayam, ndax heure bu bis bi ñëwee, waxtu bu ñëwee, lam gënoon a bëgg rek la koy defal, mooy alxuraan ak yi xasida ak togg yi ñam di joxe. Ndax Sëñ Aliou Fall Mbawar de xaj na ñun fekkuñu ko fi, waaye nag doxinam dara umpuñu ci, ndax xam nañ ne Sëñ Tuubaa rek moo ko ñoroon. Sëñ Tuubaa moom it lépp lu mu ko mën di defal ci Cheikh Ibra Fall la koy jaarale, ndax liñ ci mën a teg bët bari na lool.
Jumaa ji lenn la ci. Defe naa ne ba ñuy liggéey jumaa ji, kenn ku ne xam ne alalam mosu ko fekke, ndax lu mu mos a yor rek jox na ko sëñ Fallu wala Cheikh Modou Moustapha mu dugal ko ci liggéey bi. Ba liggéey bi noppeet, dafa sosoo woon ajjuma ju jot muy ngénte làmp bi, ndax bu ko sëñ Fallu tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall, da koo ñaanoon ndigal ne ko dafa bëggoon ajjuma ju jot rek mu teral ñëpp, ku képp ku nekk ci jumaa ji rek mu teral la, di togg yi ñam sax ajjuma, di koy def ay xéewal, di koy indi ci jumaay Tuuba. Loolu defe naa defe na ko ay ajjuma yu bare bare bare, jëpp ma lim ba waaye yaatu na. Daaray kaamil it naka noonu, liggéey bi lépp ci loxoom la ko Sëñ Abdou Lahad tegoon. Mbaar moomu ci wetu julleekaay yi moom la ko Sëñ Abdou Lahad joxoon, moo ko liggéey, ak yu baree bari yoo xam ne daanaka buñ koy wax mën nañ fee yàgg lool. Waaye daal moom ñu xam ne daal ci léppam ci taalibe rek la tënku woon. Lu mu mos a am it jox na ko Sëriñ Tuuba, mosta denc dara. Kenn mos a gis kër goo xam ne si romb nga ko gis ceeb tabax sax bu nit mën a fanaan ñu ne Sëñ Aliou Fall Mbawar ko moom. Amutoon yi oto, amut benn dara, amu ko woon. Lu mos a am rek jox na ko Sëñ Tuuba. Waaw, kon nag loolu kooku yomb naa roy, ndax ku koy roy ci taalibe rek ak bañ a soxla dara. Waaw, dégg naa am na doomi Sëñ Tuuba ji fi mas a ñëw doon ko siyaar si. Bi mu ko dalalee ba noppi, sëñ bi xaw a yéex a génn ci niñ ma ko nettalee. Dégg naa mu ne ana diw, xanaa sëñ bi xanaa defee nekkul, mu ne dégg naa sëñ Aliou daal di agsi ne ko Mbàkke maa ngi fi, dama doon miraasu rek bañoon dara des fi rek, ma bëggoon a dajale lépp soog laa nuyoo ak moom. Xam nga loolu kiimaan la. Waaw, dama doon miraasu ngir dajale lépp ci kër gi, ngir bañ a fàtte dara rek, ngir nga mën a yóbbaale lépp. Loolu nag kooku xam nga kon kuy royu teel bi mën nga ko roy ci moom. Kon daal ñu xam ne sëñ Touba doo nga ko ñoroon. Waaw, te lépp lu mos a defal sëñ Touba ci Cheikh Ibra la koy jaarale, ndax mooy buntam, te am na ngërëmam it moom Cheikh Ibra moomu, ndax moo ko jàngulu ji, moo lépp lu war ci moom rek defoon na ko ci moom. Ba moo ko yóbbu woon Ndar mu jàngi, ba mu jàngee ba noppit dégg naa ba ko nasaraan yi bëggee jëloon ngir ànd ak moom liggéeyloo ko, dañ leen da ngeen dem tàggu jël ñi, da ngeen dem waxi ko suñu bàyyi, ndax moo ñu fi joxoon ndigal ñu ñëw jàng si. Ba ñëwee wax ko Cheikh Ibra, dañ leen woon ba ma leen di jàngaloo ja liggéey li tubaab taxutoon, damaa bëgg ngeen def ko ngànnaay ngir mën koo liggéeyale sëñ Tuubaa. Kon loolu waaj guñ leen waajal. Kon nag ñi leen di xamal ne sëñ Aliou daal moom jàmbaari Cheikh Ibra Fall la woon, ay jàmbaari sëñ Tuubaa la, mësta soxla dara, mësta am dara, léppam sëñ Tuubaa la ak Cheikh Ibra Fall. Soxna si di doomam di soxna Mbenn, moom it dundin woowu rek lay dundee, amul dara, soxlawul dara, lu mu yor dina ko joxe ngir jëmmi baayam ba. Foofu mu tegoon ab tànkam rek fa la teg tànkam. Sëñ Cheikh Mbawar mii di kilifaam ak sëñ Asan ak sëñ Alaaji di ay magam, ñoom ñëpp gërëm nañ ko. Kenn ku ci ne wàccaloo na ko soxna, tudde na ko doom. Loolu nag ab cër la. Waaw, sëñ Cheikh Mbawar doomi sëñ Abdou Lahad jëm yor muy soxna Njaxat, doom jamaam ak moom soxna Mbenn mi la ko tuddee. Sëñ Asan moom juróom-ñaari soxna yoo xam ne soxna si la ko wàcceloo njëkk, tudde ko doom, moom it doom it mi ngi sëy ci kër gi, mu jox ma ko. Sëñ Alaaji Fall naka noonu moom it tudde na ko doom. Ñoom ñëpp kenn ku ci ne moom daal ni sëñ Aliou Fall Mbawar defoon ci njabootu Cheikh Ibra gi ba nawloo ko, nga xam ne kenn ku ci ne kër goo fi dugg ci njabootu Cheikh Ibra Fall gi rek, bu la neexee nga ne ana fu Aliou dëkk wala nga ne fu Bara dëkk, dañ naa la feexal ca taaw ba sëñ Modou Moussa Fall ba ci sëñ Abdou Sakkoor Fall, foo ci dem aw turandoo ma nga fa. Defe naa njabootu sëñ Abdou Sakkoor ñu ngi fii. Noonu it noonu mu dunde woon doomi Cheikh Ibra it, soxna si noonu la dundee ay càmmiñam. Moo tax ñoom ñëpp teew nañ fi, muy sëti Cheikh Ibra yëpp. Waaw, waa kër sëñ Modou Moussa Fall, kër sëñ Ablaye Fall Ndar, sëñ Mor Talla, sëtu Cheikh Ibra bu ne rek ci kër Cheikh Ibra, kër gu Cheikh Ibra am rek ci njaboot gi sëb sët teew na fi it, ci góor ñi ci jigéen ñi. Defe naa ñu bare bare sax ñu ngi ci kaw, boo yégee di nga leen gis. Kon loolu nag day wane ne na waajuram bëggoon rek ma nga jox. Ñoo ngi koy ñaanal tawfeex nag, mu yàgg ñoo jiite, ñu yàgg topp ci ginnaawam. Waaw, ba li mu bëgg lépp ci ngërëmal waajuram wu tedd mu am ko ci barke Cheikhul Khadim. Ñuy sant yéen ñëpp nag, di leen di gërëm. Sëñ Mamour, ñu ngi leen di sant bu baax a baax.
Fii ñu ñëw mooy kër Soxna Mbenn moom sëñ Aliou Fall Mbawar, ni ko Serigne Sam waxee léegi rek, kenn ci njabootu sëñ Aliou. Ba pare itam mboolem magam ñi fi nekk ñëpp, muy góor ñi ñëpp ak jigéen ñi, kenn ku ne jox nga ko wàccuwaay, jox ko cër. Moom it nag ni ma koy waxee saa su nekk rek, waajuram wu jigéen di soxna maam Xadi Ndaw, muy maam Xadi Màngara, moom itam amoon cër lool ci kër Cheikh Ibra Fall. Ndax buñ fàtte ne laataa sëñ Aliou Fall Mbawar ci kër sëñ Modou Mbend la njëkk a nekk di liggéeyal Cheikh Ibra. Loola moom ci nekku Cheikh Ibra Fall la woon. Mag ñi wax nañ ne maam Babacar Ndaw moo ko togg ci fas yi ko sëñ Modou Mbend njax.
Foofee la njëkkee ba jotoon na fa am leer goo xam ne tey su fekkoon ne mi ngi dund ca mag ña lay doon ci njabootu sëñ Modou Mbenda. Gannaaw si bi sëñ Modou Mbenda jógee 1955 lañ ko jël teg ko ci loxol sëñ Aliou Fall Mbor. Sama baay moo ma ne su ma masaan nuyu sëñ Aliou daa ma jàll nuyu sa bàjjen mi ngi ci biir. Loolu lépp maa ngi fàttali ko. Kon loolu ab liggéey la boo xam ne maam Khady Mangara liggéeyal na ko maam Cheikh Ibrahima Fall, njëkke ko ci kër sëñ Modou Fall Mbenda ba yàlla dogal tey mu mujj ci kër sëñ Aliou Fall Mbor. Tey firnde laa ngi nii tey ci bisu sëñ Aliou Fall Mbor. Ñu ngi ñaan bàjjen nga yàgg fi loolu te wér, ñaan suñu borom téyel la boppam ba li nga yéene liggéeyal sa maam ju baax ji, liggéeyal ko sa wajur bu baax, suñu borom kat nga ànd ko mboolem njaboot gi. Loolu rek moo doon liñ doon seede.